Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci barkeeloo lenn ci jaar-jaar yi Sayiduna Uthman Ibnu Affan radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, kan mooy jëmm ju tedd jooju? Ngir jéem koo xamle, dama naan leen mi ngi tuddoon Uthman Ibnu Affan Ibnu Abil Aas Ibnu Umayya Ibnu Abd Shams Ibnu Abdi Manaaf. Mi ngi gane àdduna ci sixième année, muy juróom-benneelu at mi ginnaaw ba Abraha waree ñayya doon jéema toji Kaaba ga. Ku teeloona dugg ci lislaam la. Gàddaay yoon na ñaari yoon. Bu njëkk bi mooy gàddaayuk Éthiopie ga, bu ñaareel bi mooy gàddaayuk Madina ga. Mbokk yi, melokaanu Seydina Usmaan, nee nañ dafa amoon sikkim bu gudd ak xar kanam gu taaroo taaru. Waaw, mbokk yi, Seydina Usmaan ak duggam ci lislaam nan la demee? Mbokk yi, bu dee ci wàllu sabab bi, mën nañ cee jàpp ñaari mbir. Bu njëkk bi day aju ci luy nuroo gént, bu ñaareel bi aju ci gisaane. Mbokk yi, liy nuroo gént mooy lan? Dafa am benn bés Seydina Usmaan demoon ca dëkk boobu ñuy wax Shaam. Shaam mooy Siiri, di yëngu ci wàllu commerce, muy jaay ak jënd. Bi muy ñibbisi, mook ñim àndaloon ñu sonn. Bi ñu sonnee, ñu ne nañu tëdd noppalu. Waaw, biñ tëddee di nelaw nag, ci la Seydina Usmaan dégg genn kàddu. Kàddu ga ma nga naan: ayyuhan nuwaamu hubbu fa inna Ahmada qad xaraja bi Makka. Mi ngi ne: ee yéen ñi tëdd di nelaw, nelaw jeex na, jóg leen, ndax Ahmad ma ca Màkka gi génn na, génn na ba commencé dox mission. Waaw, te booba Seydina Usmaan yëgagul woon ne Seydina Muhammad Yàlla yónni na ko sallallahu alayhi wa sallam. Boobu mooy bi aju ci luy nuroo gént te du gént. Bu ñaareel bi nag mooy li aju ci wàllu gisaane. Loolu ngir dugg ci, dama naan leen bi ñu mayee Ruqayya doomu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, biñ ko mayee ki ñuy wax Utba di doomu Abu Lahab, booba day Seydina Usmaan bi mu yëgee maye ga dafa dugg këram, yore màndargam jaaxle. Waaw, bi mu jaaxlee, benn tàntaam fekk ko fa, tàntaam bu mën a gisaane bu ñuy wax Suuda bintu Kurayz. Waaw, ne ko: Usmaan, looy jaaxle noonu? Mu ne ko: Ruqayya mi ñu maye. Mu ne ko: bu dee lool day bay boo nga dalal sa xel, mi ngi koy gisaaneel. Waaw, ne ko bay boo nga dalal sa xel, nde lu muy yàgg-yàgg Ruqayya dina masa nekk sa soxna, waaye itam di nga masa topp baayam muy Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mu mel ne ñaar yi nag ñoo des ci xelam: kàddu ga ko woowoon ca ba muy bàyyi ko Shaam ak li ko tàntaam ji wax ci gisaane gi. Mu bëgg lool yonente bi, bëgg koo gis, waaye xamul kan moo koy tegtal kër Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn bés Yàlla baaxee ko moom Seydina Usmaan, mu toog ak Seydina Abu Bakrin Siddiq ñuy waxtaan.
Waaye ñaari baat yu Abu Bakar wax rek, ñetteel ba da koy mottilee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala lislaam wala alquran wala yu mel noonu. Seydina Usmaan ne ko: yow day, Yàllaa la indi, ndax fan yii yépp sama xel mi ngi nekk ci Muhammad, ma bëgg koo gis, waaye xawma fan laay jaar ba gis ko. Seydina Abubakar ne ko: na sa xel dal, maa lay yóbbu ba ca moom. Ci noonu la ko Seydina Abubakar yóbboo ca Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di dugg ci lislaam. Moom Seydina Usmaan nag, waa Quraysh dañ koo bëggoon, ndax ko amoon alal la, amoon jikko yu tedd, bokkoon fu baax a baax. Ba wax nañ ne sax yeggoon nañ ci bëgg ko ba léeg-léeg daan nga gis jigéen guy nax doomam di ko foowal naan ko: uhibbuka warrahman xubba Qurayshin Usmaan. Ne ko: maa ngi lay waatal ci Yàlla ne ni waa Quraysh bëggee Usmaan, noonu laa la bëggee. Waaw, waaye bi mu duggee ci lislaam rek, mbëggeel ga daal di soppaliku noonoo, ñu koy sonal. Moom Usmaan amoon na bàyyi tëxam bu ñuy wax Xakam Ibnu Abil Aas. Xakam da ko daan yeew ci buum, di ko xiifal, di ko maral, ngir rek découragé loo ko ba mu génn ci lislaam. Léeg-léeg sax da ko daan lëmës ci benn basang, lëmës ko ci basan, daa di koy takk, taal safara tiimale ko ca ngir saxaar si mën koo xër. Loolu lim ci jublu woon mooy sonal ko rek ba mu génn ci lislaam. Waaye Seydina Usmaan, lu ko bàyyi taxam boobu sonal sonal wala kaneen sonal ko, day gën a yokk pas-pasam ci lislaam. Bàyyi taxam bi mujj xam ne kii du ay torture ki fitna ñooy tax mu génn ci lislaam, mu mujj bërgël ko, bàyyi ko. Waaw mbokk yi, Seydina Usmaan ay ngëneelam, ko amoon ay ngëneel la. Ngir waxtaane ngëneel yi, yenn ci ngëneel yi, dañ naan ku ñu wax Abdurrahman Ibnu Usmaan al-Qurashi yi nee na benn bés Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa dugg kër Usmaan, fekk doomam Ruqayya di raxasal Usmaan boppam, di raxasal Usmaan boppam. Bi ci Yonent bi tegee bëtam, dafa wax Ruqayya ne ko: doom, toppatool ma baayu Abdullah mii te mooy Usmaan, ndax sama soxaaba yi, muy sama àndandoo yi, moo ma ci gën a niru jikko. Waaw, loolu ngëneel la. Beneen bi itam jële nañ ci Abi Hurayra, mu ne dafa am benn bés Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci montagne Xira, ànd ak Abu Bakar ak Umar ak Usmaan ak Ali ak Tolha ak Zubayr. Naka lañ toog ba mu yàgg rek, montagne mi daal di yëngatu. Yonent bi daal di wax montagne mi ne ko: dalal, ndax ñii nekk sa kaw day, koo ci jël, bu nekkul ab yonent, day nekk ku dëggal ab yonent, wala mu nekk shahid, muy martyr. Dañuy wax ne wax jooju bokk na ci kimtaan, muy miracle yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndax yonent bi mooy kan? Mooy moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Siddiq muy ku dëggal yonent bi mooy Abu Bakr, shahid bi muy miracle yi mooy ñi ci des, ndax Umar, Usmaan, Ali, Tolha, Zubayr, koo ci jël rek shahid la, ndax dañ koo faat ci anam yu doy waar. Kon foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na lu ñëwagut, révélé na loo xam ne amagul te daa mujj am, ni mu ko waxee dara dañu ci. Kooku miracle la, mbokk yi. Am na benn bis moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu dugg ci benn jardin, ci jardin wu Madina yi, daa di woo Abu Musa al Ash'ari ne ko: taxawal ci buntu bi. Waaw, képp ku ma soxla rek nga yëgal ma ko, bu ma ko joxee ndigal mu egsi. Abu Musa dafa taxaw ci buntu bi, am ku fëgg, mu daal di wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko: am na kuy yëglu de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: nee ko mu yegsi te nga bégal ko ci ne aljannaam leer na. Waaw, bi mu ubbilee waa ji rek, naka la xool gis muy Seydina Abu Bakrin Siddiq. Ñu toogaat ba mu yàgg, am keneen ku fëggaat. Moom Abu Musa mu waxaa sang bi ne ko: am na keneen kuy yëglooti de. Mu ne ko: nee ko mu yegsi te nga bégal ko ci ne aljannaam leer na. Mu ubbi xool muy Seydina Umar. Ñu toogaat ba mu yàgg, am ku ñetteel ku fëgg. Mu waxaa sang bi ne ko: am na kuy yëglu. Mu ne ko: nee ko na yegsi, ubbil ko.
Mu yegg si te nga bégal ko ci ne aljannaam leer na, waaye day ànd ak nattu, day ànd ak épreuve. Bi mu ubbee xool muy Seydina Usmaan. Kon loole yonent bi sallallahu alayhi wasallam day junju ne Usmaan mii kat buy faatu ci anam yu daw yaram lay faatoo, dañu koy fitnaal, dañuy faat bakkanam. Loola lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam junjoon la te luy ami la, incha allahu rabbi fas yéene nañ koo leeral ci waxtaan bi. Waaw, ci la Seydina Usmaan waxe ne kon dey maa ngi ñaan Yàlla mu may ma xolub ma muñ nattu boobu. Waaw, dañuy wax ne ca la jaare sax daawut jàmbat dara, lu ko waaye defati day muñ, ngir entraîner boppam, tàggat boppam ci muñ, ba bu natt boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di junj egsee mu am dooley man koo muñ, mu am capacité man koo muñ. Mbokk yi, Seydina Usmaan ku mënoon a jaamu Yàlla la. Waaw, jële nañ ci Ibnu Umar mu ne aaye boobu Yàlla naan amman huwa qaanitun ana al-layli saajidan wa qa'iman yaxdaru al-axira wa yarju rahmata rabbih. Mu ne aaya boobu de ci Seydina Usmaan la wàcc. Yàlla Seydina Usmaan la ciy junj, te aaya bi Yàlla mi ngi ciy tagg koo xam ne dafa mën a jaamu Yàlla ba su guddi jotee sax du tala nelaw nelaw yu doy, xanaa day jóg di naafila ngir yaakaar Yàlla, waaye bëgg a am tuyaaba ëllëg yowmal qiyaam. Waaw, mën a mucc ci mbugal, waaye itam am ci xéewal yi. Dañuy wax ne moom Seydina Usmaan daana bàyyi ba guddi jot, ba xaaju guddi mu yeewu. Bu yeewoo mooy duyal boppam satala gi ngir jàpp, bu dee sangu mooy duyal boppam soo bi, bu ndox mi tàngee sax ba jara tàngal moo koy, wala bu ndox mi seddee ba jara tàngal moo koy tàngalal boppam. Ñu ne am na benn bis am ñu ko doon yeddi ne ko yow Usmaan mag nga, boo munta ñàkk yeewu fajar itam deel wax xale yi ñu lay duyal ndox, deel wax xale yi ñu lay tàngalal ndox mi. Waaye Seydina Usmaan da leen wax ne xale yi dañu sonn ndax bëccëg gi dañuy liggéey, guddi gi rek lañ am ci noppalu, kon duma leen ko yàqal. Moom Seydina Usmaan ku mënoon a woor la, ku mënoon a woor la. Jële nañ ci Xasan mu ne Usmaan da daan wax naan law anna qulubana tahurat ma shabi'na min kalaami rabbina wa inni la akrahu an ya'tiya alayya yawmun la anzuru fil mushaf. Seydina Usmaan nee na suñu xol yi bu laaboon nam war a laabe kon duñu doyal ci alquran mukk, ndax bépp ñam bu ñuy bëgg ba di ko xemeem palaa lu mu neex neex ci wàllu lekk alquran a ko dàq. Waaye ku xamul neexaay bi xolama desee laab rek. Waaw, mi ngi mel ne lekki zahir, lekki àdduna yi am na lekk goo xam ne day neex lool, waaye nit da koy ñam naan dafa lewet ak dafa naqadeeg day teye sama xel, fekk du ñam waa desee neex waaye moo feebar rek. Waaw, kon nit dina feebar feebaru xol ba du xam neexaayu alquran, waaye buñ laabaloon suñu xol yi daal na mu ware, alquran moom duñ ci masa doyal. Mu dellu wax ne bis bi ma gën a soof ci bis yi mooy bés bu nga xam ne xëy naa ba jant bi so te xooluma kaamil. Waaw, te xooluma kaamil. Ku mel ne Anas ak Muhammad Ibnu Sirin nee nañu keroog bi ñu barricade kër Usmaan bi, ñi doon def révolte ñëw wër ko pour rey ko, am na kenn ci soxna yi Usmaan dane Usmaan mii dey bu ngeen ko rayee rey jaamukatub Yàlla, bu ngeen ko bàyyee bàyyi jaamukatub Yàlla. Ndax man mi nga xam ne soxnaam laa, li ma xam ci moom mooy ku mënoon a naafila guddi la. Egg na ci sax léeg-léeg ci benn ràkka daana ci wàcce kaamil bi yépp. Usmaan itam noonu la ragale woon Yàlla. Waaw, ndax ku mel ne Abdullah Ibnu Ar-Rumi nee na nettali nañ ko ne Usmaan dafa masoon a wax ne suñ ma taxawaloon diggante aljanna ak safara te xaw ma fan laa ciy dem, dinaa tiita tiit ba buñ ma waxoon kaay ñu soppali la doomu taal sax damay nangu. Loola dimension bu kawe kawe la ci ragal Yàlla.
Moom Seydina Ousmane bu masaana tiim bàmmeel da daan jooy ba sikkim bi tooy. Ñu ne ko: "Waaw yow Ousmane, lu tax léeg-léeg nga fàttali ko aljanna wala safara te doo jooy, waaye tiim bàmmeel rek di jooy?" Ousmane ne leen: "Dama déggoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bàmmeel mooy passage bi njëkk ci passage yi jëm àllaaxira. Ci lañuy testé nit ki. Bu muccee, liy ñëwaat ci ginnaaw lépp day jàppandi, day yomb, day xéewale. Waaye bu ci nit ki muccut nag, liy topp ci ginnaaw day gën a metti, day gën a tar." Waaw, nee na yonent bi salaam daana wax ne: "Maa raaytu manzaran qattu illa wal qabru afzau minhu." Mu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane: "Musumaa gis benn image buy raglu ba mel ne bàmmeel. Kon bépp image buy raglu rek, bépp nataal buy raglu bu ma gis rek, bàmmeel a ko gën a raglu. Kon lépp lu bët di tege muy raglu rek, bàmmeel du moroomam." Waaw, Usmaan nekkoon ku toroxlu, ku suufeel boppam, ku modeste. Jële nañ ci Xasan rahimahullah mu ne: "Dama mës a gis Usmaan mu nekk ci jàkka ji di nelaw, sàngoo mbàjji. Waaw, kenn kenn daru ko, moom dong, amul protocole, amul ay garde du corps, amul dara. Nee nañ sax fekk nañ ko muy nelaw benn bis, ndeysaan, ba rëdd rëddu basan bi mu tëddoon, rëdd rëdd yi marqué ci ab lexam. Te pourtant ba muy def loolu kat moo jiite woon jullit yi." Mbokk yi, Ousmane en tant que gorob yonente bi, Ousmane goro la woon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Loolu nu mu demee, ngir jéem koo leeral, dama naan leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa amoon ñaari doom, maanaam bokkoon na ci ay doomam ñaari doom yu jigéen, kenn ki di Ruqayya, keneen ki di Ummu Kalsuum. Ñoom ñaar ñooñu nag dañ doon sëy ak doomi Abu Lahab, doomu Abu Lahab ak Ummu Jamil. Waaw, ndax ku mel ne Utba doomu Abu Lahab moo takkoon Ruqayya, ku mel ne Utayba doomu Abu Lahab ba léegi moo doon denc Ummu Kalsuum. Waaw, waaye bi Yàlla wàccee tabbat ya daa xas ci Abu Lahab lam ko ca xas ak soxnaam sa di Ummu Jamil, Abu Lahab dafa mere yonente bi sallallahu alayhi wasallam lool. Ummu Jamil ne ko danduma. Ci lañ wooyee seen ñaari doom yi muy Utba ak Utayba, ne leen kenn ku ne na fase doomu Muhammad ji muy denc. Waaw, ndax ñun kat séqatuñoog Muhammad lu ñuy gorowante ak moom. Ci la Utba fase Ruqayya, Utayba fase Ummu Kalsuum. Mu mel ne nag liñ naan ayuwaay jàmmi waay Seydina Usmaan def ko wokkatu bu dajee gestu, ndax moom dafa yàgg bëgg Ruqayya. Kon mel na ne lañ ko gisaanee loon mi ngi bëgg a sotti. Ci la Seydina Usmaan gaaw dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan ko Ruqayya. Ruqayya da yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa di koy may Ruqayya. Ruqayya nag dañuy wax ne ku jongama la woon, ku taaru la woon, te noon rek lay mën a mel, ndax kuy sa baay nga ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne lépp luy taar ci moom la bàyyi ko. Kuy sa yaay nga ne soxna Xadija. Looloo tax Seydina Usmaan da ko bëggoon lool, te bim ko takkee wane na ko, ndax da ko céetal céet gu neex, xewal ko xew wu riis. Waaw, dañuy wax ne keroog céet ga bi jaam yu jigéen yi way, waaw, ndax Màkka loolu moo fa nekkoon aada, bu xew amee lu mel ne ngénte wala céet, jaam yu jigéen yi ñooy assuré wàllu animation bi ak ambiance bi. Keroog ña nga doon way naan: ajmalu zawjayni ra'ahuma insaanu Ruqayyatu wa zawjuha Uthmaanu. Waaw, maanaa ña nga naan ba àdduna sosoo ba léegi musuñoo gis couple bu rafet ba mel na couple Ruqayya ak Usmaan. Waaw, mooy wane ne ñoom ñaar kenn ñaawu ci woon nag. Waa Quraysh gën koo bañ nag, daal ne waaw, Muhammad day wane ne Usmaan ay waayam ba tax mu koy may Ruqayya, waaye Usmaan moom dina ko coûter cher, loolu dina ko coûter cher, duñ ko mayeeti fu mu yekk nàkkaam, di ko gën a sonal. Waaw.
Bu ñuy jaayandoo ak moom sax di ko koñee ko siis, di sonal Ruqayya aussi. Bi ñu demee ba jaaxle, ci lañu gàddaay. Moom Seydina Usmaan gàddaay, daa di ànd ak Ruqayya ngir dem Éthiopie. Waaw, ngir dem Éthiopie. Waaye bi ñu eggee Éthiopie itam, Ruqayya jëmmam daa nekk Éthiopie, waaye xelam ak xolam génnul Màkka. Fu mu toll mi ngi xalaat Màkka, di fàttaliku baayam ak yu mel noonu. Usmaan ne ko ginnaaw noonu la demee, kon nañ delluwaat Màkka. Lii moo waral Ruqayya ak Usmaan bi ñu gàddaayee dem Éthiopie yàgguñ fa. Waaw, waaye bi ñuy dellusiwaat Màkka, fekk lu daw yaram xew. Muy lan? Dañoo ñëw fekk Sayyidatuna Xadija mi yaay Ruqayya daal di génn àdduna. Ndeysaan, Ruqayya daal di am lu ko metti lool, am tiis lool. Waaw, ba tiis woowu ko daloon, Seydina Usmaan yërëm ko ci lool ndeysaan. Waaye Yàlla dëfal na leen. Nim leen dëfale mooy da leen a mayaat doom ji góor. Doom ji góor jooju moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudde woon Abdullah. Waaw, tudde woon Abdullah. Ay fan yu néew rek Seydina Usmaan ak Ruqayya daal di gàddaayaat dem Madinatul Munawwara. Waaw, bi ñu demee Madina, ay fan yu néew lañ fa am, xare Badar taxaw. Benn yéenekat di yéene ne: aywa jullit yi, waaj leen, xare bi taxaw na, waaj leen, xare bi taxaw na. Waaw, ku bëgg a dem ci xare bi rek na waaj, takk leen bagage yi. Waaw, fekk Ruqayya dafa feebar ca jamono jooja. Wax nañ ne Ruqayya li waraloon mu feebar mooy doomam moo faatu woon, mu koy xalaat, te mooy Abdullah, doom ji ko Yàlla dëfale woon bi mu ñàkkee yaayam soxna Xadija. Ci la Seydina Usmaan demee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: waaw, man day bëgg naa dem ci xare bi, waaye damaa xamut nu may def ak Ruqayya mii feebar, ndax amul keneen ku ko jàppale bu dul man. Ci la ko Yonent bi joxe ndigal ne ko: yow mën ngaa toog toppatoo sa soxna. Mu daal di toog di toppatoo Ruqayya ba Yàlla def li gën, Ruqayya génn àdduna ndeysaan. Jullit ña dem nañ ca xare Badar ba, Yàlla may leen ndam. Waaye yonent ba ca ngor ga, bi ñuy jógee ca xare ba, alal jën jële ca xare ba, muy maghanim yi wala ghanaim yi, muy butin bi wala màng gi, da caa sédd Seydina Usmaan, ndax xam na ne Seydina Usmaan teewut ca xare ba, waaye loola gënalu ko, daa am ngànt rek, waaye bu amutoon ngànt teew. Moo tax la mu sédd ña teew lu tol noona la sédd Seydina Usmaan. Ñu ne Seydina Usmaan booba mi ngi boole mbégte ak njàqare, mi ngi boole bànneex ak naqar, bànneexu victoire xare bi ak naqaru ñàkk gi mu ñàkk soxna, muy soxna Ruqayya. Bi mu ñàkkee soxna soosu nag ndeysaan, mu jaaxle lool, toog ay fan nekk célibataire. Benn ba Seydina Umar yërëm ko ne ko: Usmaan, yow bi Ruqayya génnee àdduna ba léegi yoroo soxna, toogaay bi yàgg na, teemalaa may sama doom Xafsa. Seydina Usmaan ne ko: wax nga loolu rafet, Yàlla na Yàlla fay la yiw, waaye daal jéggal ma daal, bàyyil noonu. Seydina Umar loolu jaaxal ko, mu dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko boole, ne ko: waxal ci Usmaan. Yonent bi ne ko: lu tax, ci lan laay waxee ci moom? Mu ne ko: dama ko bëggoon a may Xafsa, mu gàntal. Waaw, ci la Yonent bi waxee Seydina Umar ne ko: bu dee dangaa yéene Seydina Usmaan soxna su baax, wala nga yéene Xafsa boroom kër bu baax, na sa xel dal, ndax incha allahu rabbi Seydina Usmaan Yàlla dina ko may soxna su gën Xafsa, waaye itam Xafsa Yàlla dina ko may boroom kër bu gën Seydina Usmaan. Ñu teg ci ay fan rek, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ngoro Xafsa, ñu may ko ko. Waaw, rax ca dolli Yonent bi daal di jël doomam Ummu Kalsum may ko Usmaan. Waaw, léegi laaj naa leen nag, Seydina Usmaan ak Seydina Muhammad ku gën? Amul benn werante ne Seydina Muhammad a gën, ndax moo ko defar, moo ko baaxal. Kon nag bu takkee Xafsa moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la mu waxoon dëggu na, la mu waxoon daa dinay firndewu, muy Xafsa am na boroom kër bu gën Seydina Usmaan. Waaye itam Xafsa ak Ummu Kalsum ku gën? Amul benn werante ci ne Ummu Kalsum di doomu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam du moroomu Xafsa.
Kon nag Seydina Usmaan bu amee chance ñu may ko Ummu Kalsum, dëgg-dëgg kon am na soxna su gën Xafsa. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Moo tax dañuy wax ne Seydina Usmaan bi mu dencee Ruqayya, Ruqayya génn àdduna, ñu daal di koy may kaneen koo xam ne doomu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, muy Ummu Kalsum. Ci la amee tiitaru Dhunnurayni, muy boroom ñaari leer yi. Waaw, ndax moo denc ñaari leer yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Seydina Usmaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may na ko doom, doom ja faatu muy Ruqayya, mu mayaat ko janeen doomam muy Ummu Kalsum. Ñuy sëy di sëy ba ñu dem ba ca neuvième année, muy juróom-ñeenteelu at bi ci gàddaay gi, Yàlla ñëw ak dogalam, Ruqayya daal di faatu. Ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Usmaan ne ko: "Wallahi, bu ma amaatoon kaneen dama la koy mayaat." Bu doon ci aaday nit ku ñuul, dañ naan dafa aaye gaaf, koo may sa ñaari doom yi ñëpp faatu, dañ naan dafa aaye gaaf, kenn waru koo mayaat kaneen. Waaye aada yooyu moom islaam àndu ci. Mbokk yi, saxaaba yi koo ci tudd rek, mbaax gu ne nekk na ci moom, waaye am na mbaax guñ koy gën a bàkkee. Boo jëlee Seydina Aboubacar, mbaax gu ne nekk na ci moom, waaye mbaax gi mu gën a ràññeekoo, giñ ko gën a bàkkee, mooy lewet ak yërmande, moom Seydina Aboubacar. Nga jël Seydina Umar, mbaax gu ne nekk na ci moom, waaye mbaax giñ ko gën a bàkkee mooy maandu. Seydina Usmaan nag, mbaax gu ne nekk na ci moom, waaye mbaax giñ ko gën a bàkkee mooy tabe ak kersa. Mbokk yi, ngir waxtaane tabek Seydina Usmaan, dinaa leen ci indil ay exemple. Bokk na ci, amoon na benn teen buñ daan wax Biiru Ruuma. Moo nekkoon teen bi nga xam ne waa Madina ci lañ daan naane. Benn yahud, muy benn juif, moo ko moomoon. Waaw, daan jaay ndox mi jullit ñi. Waaw, daan ci jaay ndox. Am benn bis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàkkaarloog jullit ñi ne leen: "Ana kan mooy làmbu ci li ko Yàlla dénk, jënd teenu ruuma bi, jënd teenu ruuma bi? Bu ko jëndee, mu daal di koy def hadiya, jagleel ko jullit ñépp, te du ci tiitaru, du ci wanewu, waaye mook jullit ñépp ñoo ci yem." Dañuy wax ne bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daaneelee kàddum googu, Seydina Usmaan moo génne ca sàppe sa, dem yëkkati alalam, daa di dem ca yahud ba ne ko: "Dama bëgg nga jaay ma teen bii di Biiru Ruuma." Yahud ba ne ko: "Duma la jaay lépp, genn wàll gi laa lay jaay." Seydina Usmaan ne ko: "Ba tey baax na." Ne ko: "Ñaata nga koy jaayee?" Mu ne ko: "Xanaa 10,000 dërëm ak ñaar." Waaw, loolu la ko wax. "Ñaata nga koy jaayee?" Mu ne ko: "Xanaa 12 000 dirham", muy 10,000 dërëm ak ñaar. Waaw, Seydina Usmaan daal di koy jënd. Dañu wax ne bi mu ko jëndee, ginnaaw genn wàll gi rek la ko juif bi nangoo jaay, la ko juif bi nangoo jaay. Jullit ñi ak juif bi di ayantoo. Bis bi juif bi aayee root, jullit ñi duñu root. Jullit ñi nag bu ñu aayee root, juif bi du root. Waaye jullit ñi dañu amoon passif bu toll ne bis bi ñu aayee root, dañuy rootal bisub tay bi ba rootal lu jëm ëllëg. Waaw, loola tax na juif bi moom bis bi mu aayee du gis benn client, ndax jullit ñee waroon a jënd si, te liñ waroon a jënd si tey rootoon nañ ko démb. Juif bi toog ba si yàgg mu ne: "Ah, man daal sama wàll ci teen bi jëriñatuma dara, ndax mënatuma cee gañe xaalis." Ci la woo Seydina Usmaan ne ko: "Kaay ma jaay la ganeen wàll gi, beneen mu wàcce teen bi." Seydina Usmaan ne ko: "Loo koy jaaye?" Mu ne ko: "Xanaa 8,000 dërëm, 8,000 dërëm, muy 8000 dirham." Seydina Usmaan daal di ko koy jox. Waaw, kon ba waa Màkka wala ba waa Madina, ngeen baal ma, ba waa Madina jaaxlee ci fu ñuy roote, Seydina Usmaan moo leen jëndal teen boobu di Biiru Ruuma. Beneen ba itam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na benn bis mu ne: "Ana kan mooy jël ci li ko Yàlla dénk, mu yaatalal ñu suñu jàkka ji, Yàlla tabaxal ko kër ca aljanna?" Dañuy wax ne ba mu waxee lool, Seydina Usmaan moo jël engagement yaatal jàkkay yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaw, mu mel ne loola misaalu tabe la. Waaye beneen bi ci tabek Seydina Usmaan ci xareb Tabuk, ghazwatu Tabuk, nga xam ne ci contexte bu difficile la amee woon. Jullit ñi jàkkaarloog adversaire bu mag a mag, adversaire de taille, muy romain yi, xarbun didda ruum, ndax Ruum yi, muy romain yi, la jullit ñi waroon a jàkkaarlool, te ñoom dañoo ami moyen. Yonent bi soxla ay moyens financiers yu dëgër a dëgër ngir mën a financer xare bi. Ci la ñaax jullit ñi di sàkku ci ñoom ñu joxe ay cotisation. Booba sax ci la Seydina Umar xaaje alalam joxe genn wàll gi, Seydina Aboubacar joxe alal jim amoon yépp, jullit ñi kenn ku ne joxe li mu man. Waaye yooyu yépp bi mu dajee daal taxul ñu am somme bi ñu soxla. Ci la yonent bi taxaw nag di ñaax jullit ñi ci tuyaaba ji Yàlla diggee ci saraxe. Seydina Usmaan daal ne ko ameel naa la 100 gëléem ak lam war a àndal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam continué waat ci ñaaxe gi. Seydina Usmaan dellu ne ko teg naa ci yeneen 100 gëléem. Yonent bi continué waat di waaraate. Seydina Usmaan wax ca ñetteelu yoon ba ne ko ba léegi tegaat naa ci yeneen 100 gëléem. Xanaa loolu kon day daal di nekk 300 gëléem ak la ñu war a àndal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xutba ba noppi dem këram, fekk Usmaan toog di ko xaar. Naka la ne tëll rek Usmaan daa di yëkkati 1000 dërëm, 1000 dërëm, daal ne ko ba léegi lii maa ko barkeeloo ci xare bi te bokkut ak 300 gëléem yi. Waaw, kon loolu mooy wane ne Seydina Usmaan keroog barkeeloo na 300 gëléem ak la gëléem ya war a àndal, boole ci 1000 dirham. Waaw, ca la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bégee ca moom. Waaw, ba dugg tëju. Waaw, tëju di ko ñaanal, di ko ñaanal ba fajar jot. Guddi gi yépp muy ñaanal Usmaan naan allahumma Usmaanu raditu anhu farda anhu. Ne ko yow Yàlla, Seydina Usmaan day gërëm naa ko, kon nag maa ngi lay ñaan Yàlla nanga ko gërëm. Waaw, guddi gi yépp ba fajar xar muy ñaanal Seydina Usmaan. Waaw, bi fajar si xare Yàlla jox ko confirmation, firnde ci ne ñaan gi nangu na, nangul naa la li nga doon ñaan. Waaw, mbokk yi, bokk na ci tabek Seydina Usmaan radiyallahu taala anhu caatum bekkoor boobu nga xam ne doon naa ko junj, muy amul ramada, doon naa ko junj ci bi ñuy waxtaane Seydina Umar. Waaw, mu nekkoon atu sécheresse, famine bu rëy rëy am Madina. Am na génn guddi rek benn caravane ñëw, gëléem yu bari sëf ay marchandise ba fees dell, xeetu ñam yu ne nekk ci. Waaw, ndeysaan, ñu naan caravane bi ñëw na, caravane bi ñëw na, commerçant yi ñëw, businessman yi ñëw, homme d'affaires yi, opérateur économique yi, kenn ku ne di wax ak Seydina Ousmane. Kii ne ko Ousmane, jaay ma marchandise bi, waaw, loo ci fere rek ak loo ko jënde wax ñu ko, ñu fulal la ko ba muy ñaari yoon. Am ñu ñëw ne ko waaw, loo ci def waxal, ñu fulal la ko ba muy ñetti yoon. Seydina Ousmane ne leen teey leen rek, am naa beneen client boo xam ne lim ma proposé moo ëpp lii ngeen di wax yépp. Ñu ne ko lum la proposé? Mu ne lim ma proposé mooy marchandise bi lépp lu ma ci frais, benn dërëm bu ne mën na ma koo fulal 10 yoon. Ñu naan ko waaw, boobu client moom ku mu war a doon? Waaw, alal jooju kan moo ko am fii ci Madina? Ñu jàpp ne ku ne la leen Seydina Ousmane di wax. Seydina Ousmane ne leen client boobu du kenn, Yàlla la, ndax moo ne man jaa bil xasana, man jaa bil xasana falahu ashru amthaliha. Nee na ku ko defal benn bu baax mu fulal la ko ba muy 10, gën jaa gàtt. Kon nag marchandise bi leblewuma ko, ablewuma ko, jaayuma ko, saraxe naa ko te Yàlla tax. Mbokk yi, lii tabe dëgg la, ndax am marchandise boo xam ne mënoon nga cee am kaañ mu rëy, nga nangu koo saraxe te Yàlla tax. Dimension boobu bu kawele ci wàllu générosité. Waaw, mbokk yi, Seydina Ousmane bi ñu doon waxtaaneek tabeem fii la ñuy yendu fanaan fi tadu xaaj bay jeex. Ñu ñëw ci kersa gi. Seydina Ousmane ko amoon kersa la. Xasanul Basri nee na Ousmane da daan toog ci biir këram, biir néegam, néeg ba tëje, mu nekk moom cundum, waaye léeg-léeg sax bu bëggee summeeku ngir xëppoo ndox da koy waajaat ngir kersa, ngir am kersa ci def yaramu neen. Sayyidatuna Aïcha nee na itam am na benn bés ma toog ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba si yàgg yéreem mel ne lu xaw a aju, lu xaw a aju ba lu weesu oom bi di feeñ, muy lu weesu genou bi. Waaw, dama koy tegginal. Sayyidatuna Aïcha nee na bi ñu toogee noonu am ku yëglu Nee na kii yëglu bi muy yëgloo, bi ko yonent bi gisee wala mu dégg baatam xam ne Abu Bakar la, dane ko yegsil, waaye taxul itam mu muuraat la doon feeñ, muy la weesu oom bi wala genou bi. Ñu toogaat ba mu yàgg, am kaneen kuy yëglu, bi ko yonent bi gisee wala mu dégg ko xam ne kii Seydina Umar la, mu ne ko aksil, waaye taxul ba léegi mu muur la doon feeñ, muy la weesu genou bi, muy oom bi. Ñu toogaat ba mu yàgg, am ku yëgluwaat koo xam ne mooy ñetteelu nit ku yëglu. Nee nañ naka la ko yonent bi gis wala mu dégg ko xam ne Usmaan la, laata mu koy wax exil, dafa wàccewaat yére bi ba mu muuraat oom bi ak la weesu oom bi, mu soog koy wax exil. Bi mu egsee muy Usmaan. Waaw, ca la ko Sayyidatuna Aïcha laaje ne ko: waaw, lan moo tax bi sa yére bi xawee aju tuuti weesu oom bi, Seydina Abu Bakar yëglu, nga bàyyi ko mu yegsi noonu te wàcce woo yére bi, Seydina Umar yëglu, nga bàyyi ko mu egsi te muuraatoo oom bi, waaye bi Seydina Usmaan yëgloo, laata nga koy dalal da nga muuraat sa cër bi ba noppi soog koy dalal? Yonent bi dane ko: ah, koo xam ne Yàlla da ko rus, malaaka yi rus ko, kooku fu ma mën a jaar dama koy rus rek, mënuma koo ñàkk rus. Waaw, mbokk yi, Seydina Usmaan a ngoog. Ñuy dema dem ba bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee àdduna, Seydina Aboubacar njëkk koo wuutu. Bi Seydina Aboubacar génnee àdduna, Umar nekk ñaareelu xalifa bi. Bi Seydina Umar génnee àdduna, moom Seydina Usmaan moo nekk ñetteelu xalifa bi. Mu liggéey liggéey bu yaatoo yaatu. Waaw, bokk na ci liggéeyam yi gën a ràññeeku, liggéey na ci Alquran, ndax dem na ba islaam di gën a yaatu, ñiy dugg ci diine ji di gën a bëri, am ci ñoo xam ne sax duñ ay arab te ñoom dañu am problème ci wàllu prononciation wu Alquran. Seydina Ousmane ne waaw, moom daal nii diine ji yaatoo, am ñu ciy dugg, am ci ñoo xam ne duñ ay arab te léeg-léeg ñuy am problème ci prononciation, muy ni ñu war a tuddee Alquran bi ba mu leer. Am na araf yoo xam ne duñ ko mën a tudd ba mu set. Bu yàggee mën nañu dem ba Alquran ji ñu ciy yokk lu ci bokkul wala ñu ciy wàññi lu ci bokk, te loola gënut. Balañ caa àgg nag, dama bëggoon a bind kaamil boo xam ne référence lay doon. Ci la woo Zayd ibnu Thabit mi nga xam ne ba Seydina Aboubacar doon bind kaamil boobu nga xam ne moom la ko Seydina Umar proposé woon, moom lañ ko doon binduloo, moom Zayd ibnu Thabit, moom la Seydina Ousmane woowaat ne ko: man daal dama bëggoon nga dem jëli kaamil ba nga bindoon ca jamonoy Seydina Aboubacar, nga référé wu ci, nga sukkandiku ci bindaat ab kaamil wala ay kaamil yoo xam ne dinañ ko yóbbu ci dëkk yi jullit ñi gën a bëree. Waaw, ndax ñiy dugg ci lislaam bëri na, te am na ci ñoo xam ne duñu ay arab te dañuy am problème mu tudd baat yi na mu waree, muy prononciation, te bu yàggee daal mën naa jur ñuy yàq Alquran yi, di ci boole lu ci bokkul wala ñu ciy génne lu ci bokk. Ci la Zayd ibnu Thabit jële kaamil boobu ca woon nekkoon ca Xafsa, mu bindoon ko ci xilaaf ak Seydina Aboubacar, sukkandiku ci daa di bindaat kaamil bu ama am solo, moom la ñuy tudde al mushaf al usmaani. Waaw, am na ñu ne da cey bind ay kaamil ñu yóbbu ko ci dëkk yi jullit ñi gën a bëree. Waaye en tout cas moo xam benn kaamil la wala ay kaamil la, bi Zayd ibnu Thabit pare ci mbind moomu, Seydina Usmaan dane képp ko yoroon document buñ bindoon Alquran, indil ma ko. Mu dajale yeneen mbind yépp, kenn ku ne loo yoroon ci Alquran ay extrait, mu jël ko daal di koy dajale lakk ko, ne bés ni ki tey benn kaamil bii muy mushaf usmaani yi bii nga xam ne moom la Zayd ibnu Thabit bind mooy référence bi nga xam ne ku bëgg a jàng Alquran wala nga bëgg bind Alquran nanga ci basé wu. Kaamil boobu mooy daw ba suñ jon Yàlla tey jii, te mooy continuer ba yowmal qiyaam. Kon képp ku tiim kaamil di jàng, santal Yàlla, sant yonente bi, sant Seydina Aboubacar ak Seydina Omar, waaye santal Seydina Ousmane itam. Waaw, mu mel ne kaamil boobu itam bi ko Seydina Ousmane doon binduloo Zeyd, demee wutoon xalaatu boppam, waaye diisoo woon na ci ak magi saxaaba yi, ku mel ne Seydina Ali ibnu Abi Talib ak Xudayfa ibnul Yamaan radiyallahu taala anhuma. Mbokki, Seydina Ousmane ci xilaafaam yaatal na lislaam, dugal ko ci réew yu bari, étendre na territoire islam bi, ndax moo ubbi lu mel ne jaziratu Qubrus ak lu mel ne dëkk Xuraasaan yi ak Arminiya ak dëkku Maghrib al arabi, muy Maghreb arabique bi. Waaw, fexe ba yaatal itam, yokk recette budgétaire yi, budget bi nga xam ne moom la islam doon am, ndax impôt yi gën naa bëri. Waaw, moom Seydina Ousmane bi mu nekkee xalifa itam da doon dund dund bu woyof, maanaam da doon dund li ñu tuddee la sobriété, dund bu sobre, bu woyof, di lekk yu woyof. Waaw, te moo ne noonu la tabee woon. Da daan togg ñamu buur, da daan togg ñamu buur jox ko nit ñi, moom nag muy lekk ñamu baadoole, ñamu yu woyof. Waaw, waaye aide sociale yi itam da ci daan joxe lu bari. Waaw, daan na dajale nit ñi di leen jox ay aide sociale, ay ndimbal, di wàññi alal di leen jox, dem bay joxe ay ravitaillement. Waaw, bay joxe lem, di joxe diw, diwlin. Waaw, di joxe ay tissu, di joxe ay parfum, da daan joxe bay joxe raisin. Kër goo dugg rek seeni magasin dañ daan duy ba fees dell ndax ndimbal yi leen Seydina Ousmane doon jox. Waaw, waaye Seydina Ousmane buñ la tuddalee tabe geeg lewet geeg yërmande ji ak kersa gi, tem nga jàpp ne Seydina Ousmane bu ñu demee ba am lu xew lu laaj fulla du mën a taxawee fulla ja, fekk demewut noonu. Seydina Ousmane nim lewete woon noonu la amee woon fulla. Ci xilaafaam rek demoon nañ ba jamono, xam nga ndaw ndaw day bëgg a wane boppam, am ñenn ci jeune waa Madina yi ñu daan foowe rëbb, di rëbb ay pitax, ay pigeon ci pencu Madina bi ak di naan sàngara. Waaye Seydina Ousmane dafa wane fulla ju mat sëkk, ndax dafa nommé benn commissaire ne ko del wër di def patrouille. Koo gis muy foowe rëbb ay pigeon, muy pitax ci penc mii, penc mu sell mii, wala muy foowe naan sàngara, nga jàppal ma ko. Te kuñ ci jàpp, Seydina Ousmane da ko doon teg sanction bu dur, sanction bu sévère, ba mu newaat cocc, ba ñëpp réglé. Waaw, ah mbokk yi, ñu ñëw ci dernier moment ci dunduk Seydina Ousmane. Mbokk yi, mel na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay waxam mën naa guddee waaye du fanaan àll. Te bu ngeen ñu doon topp ci njalbeenu wax ji, junjoon nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne Seydina Ousmane aljannaam leer na, garantil nañ ko aljanaam, waaye day ànd ak nattu. Nattu boobu nag, comme yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko, lu mu yàgg-yàgg day ñëw. Moo tax dañuy wax ne ci xilaaf ak Seydina Ousmane dem nañ ba mu yàgg, liñ naan seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel. Ku ñuy wax Abdullahi ibnu Saba, pourtant ab yahud la woon, di juif la woon, du woon jullit, waaye da doon jullit jullit lu dugg ci lislaam ci làmmiñ waaye eggul ci xol bi, maanaam lislaam bi daal da koo sëlmoo waaye naanu ko. Bi mu bëggee yàqal Seydina Ousmane, daf koo sosal, créer ay rumeur, siiwal ko. Lan la ko sosal? Dafa gëmloo nit ñi ne Seydina Ousmane daal li tax mu bind lu kaamil, lakk yeneen document yi, lim ci jublu mooy dafa bëggoon a falsifier charia islamiya bi, législation islamique bi, loi yi la bëgg a soppi, binde ko nim ko neexee. Fekk déedéet, dafa bëggoon a bind kaamil bu wér. Yeneen mbind yi nga xam ne nag leerul ba xam leer na wala leerul, wér na wala wérut, mu lakk ko. Waaye gisoo ni mu ko soppee ak ni mu teele xelu ñenn ñi xamul. Baneen bi itam mu ne Seydina Ousmane ak jub taxu koo jóg. Waaw, ndax lan li ko waral mooy mboolem ñi Seydina Umar joxoon ay postu, folli na leen, fal ay xaritam ak i mbokkam. Jullit ñu bees ñi, muy tuubeen yi nga xam ne xamuñu lislaam nam ware, xamuñu kan mooy Seydina Ousmane, gëm waxam, mu yëy seen bopp bi ba ñu gëm ay waxam. Ca la ñu def ndiiraan, def mbooloo mu bari, ñi bàyyi ko Misra muy Égypte, ñi bàyyi ko Kuufa ak Basra. Waaw, ñu ne dañuy def soulèvement, dem daaneel Seydina Ousmane. Ca lañ wër ndomba këram ga lu mat 40 jours, Seydina Ousmane lekkul naanut. Waaw, ndeysaan. Benn bis mu naan leen: ay waay waay waay, li ngeen may def de mérité woowuma ko. Seydina Ousmane benn bis da leen wax ne lii ngeen may def xiifal de mérité woowuma ko, ndax ca atu sécheresse ba ñëpp jaaxlee, amoon naa sama marchandise yoo xam ne mënoon naa ci am kaañ bu rëy rëy, waaye wutuma ci kaañ, wutuma ci alal, waaye dama koo dimbalee woon jullit ñëpp ngir ñu mën a noppalu ci coonoy xiif bi.
Ba waa Madina maree, maa jëndoon teenu ruuma, kon mérité woowuma ñu may mara, ñu may maral, ñu may marloo. Waaye ba jàkka yonent bi xatee, maa ko yaatal, kon mérité woowuma ñu may tëj sama kër di ma xatal. Waaye taxul ñooña déggal ko, ñu ne dañ koy rey rek. Waaw, ndeysaan. Benn ba Seydina Ousmane dafa woor ba ngoon jot, ca guddi ga nag ca la génte gis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak Seydina Aboubacar ak Seydina Umar. Ñu ne ko: Ousmane, li ngay dund metti na, waaye na sa xel dal, lu mu yàgg-yàgg di nga ñëw fekk si ñu ndogoo aljanna. Waaw, ndeysaan. Dañuy wax ne bi ko gaa yi wëree barricade këram ga, Seydina Ali ñëwoon na wax leen ne: ay waay, kii ngeen di maral di ko xiifal, mérité woo wut lii de. Xanaa yéefar sax bu jàppee ab jullit, mën na koo sonal, waaye du ko maral, du ko xiifal. Kon naka la ab jullit di marale mbokkum jullitam di ko xiifal? Li ngeen def jaaduwul de. Waaye faale wuñ Seydina Ali sax. Waaw, te mayuñ ko mu dugg ci kër Ousmane. Ci la tekkee kaalaam sànni ko ci biir kër Seydina Ousmane, ndax kaala la goo xam ne Seydina Ousmane xame woon na ko ko. Lim ci jublu mooy dafa bëgg bu Seydina Ousmane gisee kaala gi xam ne moom Ali ka seetaanut, ñëwoon na bëgg koo dimbale, waaye mbooloo mi ñoo ko mayut mu dugg. Loolu jara bàyyi xel la. Waaw, waaye dañuy wax ne Seydina Ousmane bi ñu ko wëree ba mu yàgg, woona ki jiite woon mbooloo mi defoon soulèvement bi. Bi mu ko wooloo mu ñëw, mu ne ko: waaw, yéen lu ngeen nar? Nit ñi luñ nar? Ñu ne ko ñett yi benn am: soit nga démissionné ñu fal beneen xalifa, wala nga defanteeg ñun ba xam fu muy mujje, wala ñu rey la. Seydina Ousmane ne leen: duma démissionné mukk, ndax xilaafa gi Yàllaa ma ko terale, te duma summi mbubbum teraanga mu ma Yàlla solal. Muy benn. Beneen bi itam duma defante, ndax Seydina Aboubacar ak Seydina Umar seeni noon def nañ leen lu ne, waaye musuñoo fayonteeki jullit. Waaw, ñetteel bi nag, ngeen ne da ngeen may rey. Bu ko Yàlla dogalee day lu mën a nekk la, man ngeen maa rey, waaye bu ngeen ma reyee ci ngeen di noppee bennooti ba faaw. Du ngeen bennooti, du ngeen àndandooti di julli, du ngeen àndandooti di xare, da ngeen di féewaloo ba faaw. Waaw, am ci jullit ñi ñu takku bëgg koo dimbule, mu leen baax na, ndax bu ngeen ma xeexlee te xeex bi génnut jullit ñi, ay jullit yuy xeex seen biir, su boobaa ëllëg dañ naan li féewale jullit ñi Usmaan setu ci, te man bugguma mukk luy féewale jullit ñi di bàyyi ko ci man. Kon bàyyi leen maag Yàlla rek, lu mu dogal baax na. Ndeysaan, ci noonu nag la gaa yi gën a am fit, ndax xam nañ ne Seydina Ousmane kon amatul ku koy défendre ku dul Yàlla, waaye dogalu Yàlla nar a ñëw rek. Gaa yi daal di tëb mur bi, dem lakk buntu néegam, dugg ci biir néeg bi, fekk ko muy jàng alquran, mu tiim kaamil bay jàng. Nee nañ am na ñu doy waar ñoo xam ne dañoo wéq kaamil bi, daal di wéq Seydina Ousmane, ca lañ ko jamee. Ibnu Kasir nee na ba ñu ko jamee, deret ji njëkk a bàyyikoo ci Seydina Ousmane mi ngi toq ci kaamil bi, ci fi Yàlla di wax: fa sa yakfikahumullah wa huwa samiul alim, fa sa yakfikahumullah wa huwa samiul alim, ca suratul Baqara. Waaw, ndeysaan, ñu daal di koy faat faat bu doy waar boobu. Seydina Ousmane kon noonu la génne àdduna. Kon damay daal di tënk rek ngir bañ a jël temps bu gën a yàgg. Seydina Ousmane bi muy génn àdduna mi ngi amoon 90 ans, am ñu ne mi ngi amoon 88 ans, waaye mag la woon daal. Waaye mbokk yi, Seydina Ousmane bi mu génnee àdduna, mboolem ñi ko defoon lu ñaaw, Yàlla teg na leen lu doy waar. Du ma ci guddal, waaye mën naa cee jël ñaari exemple. Bu njëkk bi, ku ñuy wax Muhammad Ibnu Sirin nee na benn bis dama nekk ca Màkka di wër Kaaba gi ba si yàgg ma gis benn waay bu naan: allahumma agfir lii wa ma azunnu an taghfira lii. Mu naan: yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal, Yàlla nag ma jéggal. Ba si yàgg ma naan: waaye foogu ma ne di nga ma jéggal de. Muhammad Ibnu Sirin nee na ma jege waa ji ne ko: waaw, yow li ngay wax, est-ce que waxu nit la? Yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal, ba si yàgg nga naan foogu ma ne di nga ma jéggal, lu waral loolu? Waa ji ne ko li ko waral mooy damaa defoon Ousmane lu ñaaw. Mu ne ko loo ko defoon? Mu ne ko bi Seydina Ousmane faatoo bañ teg ko ci néeg bi, ku ne di dugg di ko ñaanal, man damaa dugg di wane ne dama koy ñaanal, fekk ñaanal ko taxumaa jóg. Naka laa am occasion wiit ak moom, dem muri néew bi, jàkkaarloog xarkanam gi, defuma ci dara lu dul mbéj ko, mbéj ko. Waaw, ndax damaa yàgg a wax ne bu ma amee occasion mbéj Ousmane dinaa ko mbéj, aw ma ko bi muy dund, bi mu faatoo ma am ko, ma mbéj ko. Nee na moom waa ji mooy wax de, mu ne naka laa ko mbéj rek, sama loxo bi paralysé.
Muhammad Ibnu Sirin nee na wax na dëgg, ndax dama xool loxo bi rek mu mel ne bant bu wow. Gisoo de, kooku moom Yàlla wan na ko mbiram. Baneen bi itam jëlee nañ ci Abi Qilaaba. Abu Qilaaba nee na dafa am benn bis ma dem Sham, côté Syrie, ma gis fa benn waay boo xam ne mi ngi naan yaa waylaa annaar. Mu ne maa alku, tuskare ñeel na ma, man day fu ma jaar dugg safara, ku dugg safara ma dugg, ku duggul ma dugg. Abu Qilaaba nee na ma ne naa ko jege xool ko, waaye bi ma ko jegee ma gis ne mi ngi nekk jëmm joo xam ne ñaari loxo yi dafa dagg, ñaari tànk yi dagg, ba noppi mu gumba, dëpp bopp bi ci suuf. Ma ne ko waaw, yow loo doon def ba lii dal la ak li ngay wax? Mu ne ko waaw, man de damaa bokk ci mbooloo mi wëroon kër Seydina Ousmane, ñi defoon révolte ba, ñi defoon soulèvement bi wër kër Seydina Ousmane. Yemuma ca, waaye biñ ko wëree ba mu yàgg rek dama riire fële dawi xel wutali Ousmane. Kenn ci soxnaam dogale ma ne ma ay waay waay, kii bu ko def lu ñaaw, bàyyil jaam bi. Nee na faalewuma soxna si, xanaa kay dama koo mbéj. Waa ji nee na ma mbéj soxna Seydina Ousmane. Seydina Ousmane teg ci bëtam daal di may ñaan Yàlla, ñaan Yàlla. Waaw, bi may ñaan Yàlla dane Yàlla na Yàlla dagg say loxo ak say tànk, gumbaal say bët, tàbbal la safara. Mu ne boo gisee ma naan yaa waylaahu annaar, tuskare ñeel na ma, fu ma jaar dem safara, mooy Seydina Ousmane ñeenti ñaan la ma ñaan Yàlla, ñeenti ñaan, te ñett yépp am na. Ndax ñaan gu njëkk gi mooy loxo yi dagg, te gis nga sama loxo yi ni mu dagge. Ñaan gu ñaareel gi mooy tànk yu dagg, te gis nga ne aw may tànk. Ñaan gu ñetteel gi mooy bët yu gumba, te gis nga ni ma silmaxaa nii. Kon nag li indi loxo yu dagg yi, indi tànk yu dagg yi, indi bët yu muur yi, mooy wane ne bu yowmal qiyaamee faawu ma dem safara. Looloo tax may wax sama bopp lii. Waaw, allahu akbar. Mbokk yi, Seydina Ousmane bi mu génnee àdduna, nee nañ Zubayr ibnul Awaam moo ko jullee, ñu daal di koy denc ca Baqiya. Mbokk yi, Seydina Ousmane a ngi nii, luñ ci waxtaan rek am na lu ñu bàyyi lu ko ëpp, waaye lu dul doyloo ca am doyloo ko. Dañ leen di tàggoo di fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.